Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 21 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru décembre ci atum 2024. 21 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmm yi àddina ak alaaxira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na ci nit ki aw fen muy nettali lépp lu mu dégg. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kafa bil mari kadiban an yuxaddisa bi kulli ma samia. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtaan dana tàbbi 6h10, juróom benn waxtu yu tegal 10 simili. Tisbaar 13h32, benn waxtu wu tegal 32 simili. Takkusaan 16h32, ñeenti waxtu yu tegal 32 simili. Timis 18h47, juróom benn waxtu yu tegal 47 simili. Gee 19h58, juróom ñaari waxtu yu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant mi dana fenk 7h25, juróom ñaari waxtu yu tegal 25 simili. Di so 18h43, juróom benn waxtu yu tegal 43 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد وخيره بغيره ليس يفيد.